Yee sama gars yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ne woon naa leen Feeñal Digital, képp ku leen xeeb ba songoo ak ñoom dina metti ci yow lool. Instant bi Ndiaye Touba ak Laabu ñu daawar ak Oustaz Thiep ñu ngi mel ni ay xal ci gars yi. Ku jël tam tamal ba mu tàng ci yow rek nga sànni ka ca des, dina metti si yéen trop. Barki Serigne Bamba. Feeñal Digital, képp ku songoo ak ñoom, jàppal ne Yàlla sunu borom nga songool, waaye jàppal ne Sénégal nga songool, parce que Feeñal Digital mooy Sénégal. Feeñal Digital, képp ku songoo ak ñoom, jàppal ne képp kuy nitu baatin ci biir Sénégal songoo nga ak moom, parce que nitu baatin yi ñun rek leen di bàyyi xel. Moo tax mooy ne leen ay xal ngeen téye jamono ji. Billaahi wallaahi taalaay. Dafa am benn kuréel goo xam ne moo tënk taskatu xibaar yi nekk ci biir Sénégal, ñu koy woowee SYNPICS, di Syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal. Dañu bind ab bataaxal jëmale ko ci ki nga xam ne moo yor wàllum yoon ci biir réew mi, di ko artu na ko nañu gën a wormaal ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ak ëttu taskatu xibaar yi, mooy bërëb yi nga xam ne fa la site internet yi nekk. Parce que ku nekk xam na ne ñoom Ndiaye Touba ak Lamiñu Dara ak Oustaz Thiep bi leen indil seen convocation, dañ leen fekk ba biir Feeñal Digital, te loolu dëppoowut ak wormay ñi nga xam ne ñooy waa SYNPICS. Moo tax ñu bind bataaxal bi di artu ki nga xam ne moo yor wàllum yoon, di wàllum justice bi ci biir Sénégal, ak képp koo xam ne rek Yàlla dénk na la doole ci réew mi. Di leen wax ne liñ teg waa Feeñal Digital du dëgg, du yoon, te ñu ngi koy ànd ak ñoom naxar bi. Lii rek nag dafa doy ndam, boole ceeg ndam li nga xam ne sénégalais yëpp dañ ñu ko nangul, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Ndax mbir mi ba mu amee, automatiquement ku gis li xew rek da nga naan bu dee vidéo bii lañ leen jàppee, képp ku leen ci jàpp da leen a tooñ. Loolu la sénégalais yëpp wax, ba ci yenn chroniqueurs yi nga xam ne àndunoo ak sax waa Pastef, dañ ne ñii moom ku leen jàpp ci lii da nga leen a tooñ. Kon nag sama gaay, nan bàyyi doomu jàmbur yi ñu ñibbi seen biir kër, muy Njaay Touba, Làmmiñu Daara ko Oustaz Thiep. Man nag li ma ci gën a métti mooy dafa mel ni ndawi Touba yi képp la ñuy jàpp, ndax Njaay Touba Touba la dëkk, Oustaz Thiep noonu, Làmmiñu Daaru aussi yaay mi ngi fii Touba, Touba ak Daaru Musi benn la, ak sunu jigéen bi nga xam ne mooy Adama Diop. Te fan yi ci ginnaaw lañu xool ñetti DG, xam nga ñaari DG yi nga xam ne Touba la ñu dëkk, di Bassirou Kébé ak Aline Kébé, dàq leen ak ki nga xam ne mooy Koso Sène, te ñoom ba tey Touba lañ dëkk. Man nag dama leen laaj lan leen waa Touba def pendant ce temps bi ngay nekk di dàq waa Touba yi ak jàpp waa Touba yi di tëj ci kaso yi. Waa Touba ñi ngi am ñàkkum ndox mu metti ci biir dëkk bi. Man maa ngi nii Touba, ñàkkum ndox mu metti moo fi am. Barki Serigne Touba, sama laas yi nii avant ma koy fomp sànq xaw na maa dee, fu ne laa dugg pour ndox. Kon yéen respecté wu leen waa Touba, parce que am na yenn jëf yoo xam ne nit bu koy jëf ba noppi taxaw ne daa respecté waa Touba, yéen waa Touba taxaw leen ngeen xoolaat seen bopp. Mais man waa Touba li ma leen nawee mooy am nañ seen fulla ak seen fayda joo xam ne ay milliards boo ko fi xëppoon, bu woote jotee ñoom xam nañ ko ni vooteel. Mais nañ gën a xamaat suñu bopp. Manqué ndox mi metti na ba fu metti yam, inondation yi fi am actuellement metti na ba fu metti yam. Ñu waroon ci taxaw, taxawoon ci, mais ñi ngi jàpp seeni doom tëj leen, jàpp seeni doom yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lan, dàq leen ci li nga xam ne mooy nguur gi. Kon sama gars yi nañ ci bàyyi xel, di ñaanal sunu frère Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex taysiir ba nu mën a fekk si Magal Touba ci barke Cheikhul Khadim. Jaa ngeen jëf. Oustaz Thiep Touba la dëkk. Làmmiñu Daaru yaayam mi ngi biir Touba, fa la dëkk. Sànq yéen a ngi dégg Baye Assane Mesere mu koy wax, mu ne man seg Magal Touba daa Làmmiñu Touba dëkkul biir Touba, mais dana yëkkati 100 000 francs jox ma ko. Te man ma xam ay fukki fukki nit yoo xam da leen di defal loolu noonu. Ñooñu préparé woon seen màggal pour dem màggale, nekk ay ndaw yu dëkk Touba. Yow saa bu fekkee nit ku nite nga sax, yow xoolal, war nga ne ah, weer bii de weeru safar la, weeru mbégte la aussi, bañ nañ ko ba mbégte mi lan koy woowee. Man naa man su ma mënul génne ñi ci kaso yi ñu dem màggali, ñi nekk ci biti du ma leen jàpp li leen tëj.
Maa bàyyi bañ màggale ba ñëw.
Mais nga jàpp leen tëj leen, ñan nga jàpp? Ay ndaw yoo xam ne ko Touba leen bëgg, alors que yow nee nga yow da ngaa bëgg dara Touba. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jàpp nga ndaw yu dëkk Touba tëj leen, te yow nee nga da ngaa bëgg dara Touba. Jàppaat ay DC yoo xam ne que ni Touba la ñu dëkk, muy Basirou Kébé ak beneen waa ji Aline Kébé la xaw ma, ak Kosa Sène, dàq. Te Cheikh Thioro Mbacké mii bu Yàlla defoon nekkul député, nekk ab DC wala kii, dañ koy dàq moom ab ministre. Moo tax may woo waa Touba, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Touba, ñi nga xam ne ñoo fay ñëw di politique, dafa indi xaalis di leen ko tuur, naan leen dañoo bëgg a gañe Touba, ñoo dàq seen ñetti doom yi nii Touba yi nga xam ne ñoo dàq na liggéey ci biir gouvernement.
Te sëñ Cheikh Thioro Mbacké bu nekkoon ministre wala DC ñu dàqaale ko ba boole yemul foofu de, boole seen ñetti ndaw muy Làmmiñu Daaru, Oustaz Ceeb ak Njaay Touba, tëj leen ci kaso bi. Actuellement nii ñu ngi nii bund amaana duñ màggali. Kon nag am leen seen fulaak seen gu mat sëkk yéen waa Touba. Ku bëggul seeni ndaw bu leen ko bëgg, ku bëggul seeni ndaw bu leen ko bëgg, ku bëggul seeni ndaw bu leen ko bëgg. Leen si parce que Macky Sall bi nekk ak moom lu nekk tur na ko fa, lu nekk def na ko fa, mais saa yu bu voté jotee ñun xam na li ñuy def. Ku bëggul seen doomi dëkk bu leen ko bëgg. Te lii di am nii ñun loolu lan gis, ndax ndaw yi nga xam ne nee nañ ay cadre la woon nekk biir Touba, nga dàq leen génne leen ci gouvernement bi, boole ceeg jàppaat seen ay ndaw yoo xamante que nii Touba la nekkoon di def liggéey boo am xamante ni bokk na ci li changé Sénégal, nga jàppaat leen tëj ci kaso bi. Ci ban moment? Mooy moment bi di jëm màggal. Kon kooku bu nee bëgg na Touba da leen di nax. Yeewu leen, xaalis bu leen jox na xoolal lekk leen ba mu rees, seen xaalis la, jël leen, yéen a ko moom. Mais bu voté jotee xam leen ñi ngeen di voteel. Ñi ngi masawu nag bu baax a baax a baax suñu frères yi nga xam ne ñi ngi ci biir, ñu ay jàmbaar lool nag. Ñun yërëmul leen, mais seen i waajur sax la ñuy yërëm, parce que wax dëgg fa yàlla man démb bi ma leen fa fekkee xawoon na ma stressé, xawoon na ma kii, mais bon après dama kontaan parce que ay nitu daara lan, tàmm nañ tëdd ci suuf, tàmm nañ tëdd fu tàng, tànn nañ nekk ak ay yoo, tàmm nañ tumuranke aussi. Ban àgg leen wax ñoo Bàmba nekkaat leen ci ñun li nekk nii dee mooy tax ñu bàyyi ko, parce que gars yi xam lan lan xamul Ouzin. Dem wax naa ko ba ma naan gars yi mbax na bii ma sol Làmmiñu Daaro moo ko moom. Xamul tax ma sol ko, parce que damay wane ni que Pastef projet la boo xam ne que ay soldats ñoo koy aar. Ñan ñooy soldats yi? Ñun dañ ci bokk. Te ku nekk xam ne ne soldat buy dem ci xare, buñ rayee kenn du tee ñi ci des dañuy dem. Buñ jàppee nit otage wala ñu jàpp nit kidnappé ko, du tee ñi des dañuy dem. Looloo tax ma jël mbaxanaam mi sol ko ngir lan? Continuer combat bi. Te ni ñu continuer combat bi ci terrain bi, noonu lañ koy continuer aussi fi nga xam ne mooy Feeñal Digital. Parce que wax ji bari na de, li naan lu yëngu lu ne la ko yëngal ko boole. Problème bi lan la? Feeñal Digital, Feeñal Digital mooy déranger. Kayre dégg ngeen ko sànq fii, mu am ay révélation yu mu fi wax. Mu ne am na ñoo xam ne jaxasoo ak ñoom seen biir, dégg ay wax, ñu ne ko yéen waa Feeñal Digital ñëpp la ñuy jàpp te duñ ci yem, dañuy tëj Feeñal Digital.
Tëj leen kaso, tëj télé bi.
Te bu ko waxee dañ koy dëggal, xamul tax àndoon naag ñoom donte benn wala ñaari fan.
Ko kilifa la, kilifa bu mag la.
Waaw, te moom mu ni kilifa mag la, bëgguma tudd jàmbur, tudd jàmbur du tooñ. Comprendre? Kon léegi siwul bi kañ la Feeñal Digital? Mais lan leen xamal, li leen xamal mooy Njaay Touba mu ngi ci kaso bi, beneen Njaay Touba mu ngi fi, Làmmiñu Daaru mu ngi ci kaso bi, idolam sax mu ngi fi muy Làmmiñu Saalum, Oustaz Thiep mu ngi ci kaso bi, beneen Oustaz Thiep mu ngi ci biti. Émission yi day continuer ni mu daan amee par force ak doole mbaam. Dëkk bi moom comme ni ñu ko daan waxee rek, lu waay neex def, lu waay neex wax, mais amul mbindeef mu yàlla sàkk sunu borom ngay say tànk di samp si suuf, sa bopp bi jëm sa kaw, sa ñaari nopp yi jëm si côté yi, nga tere ñoo wax ci dëkk bi. Mënul nekk, c'est impossible. Duñ manque de respect kenn, duñu saaga kenn, duñu tuumaal kenn, mais lépp lu ñuy def dinañ ko ci def ci yar ak teggin comme ni ko président Ousmane Sonko bëggee. Loolu kese la, te ci loolu laay woo patriote yëpp. Sama gars yi, nekk leen ci li ngeen nekkoon. Réew mi nii duñ xool kenn di ko tayle wala nga koy sànq. Te fi nekkoon démb ak bërki démb, tànk yooyu la ñuy taxawee ba tey jii nii. Barke Cheikhul Khadim, duñ daw dem dellu ginnaaw benn yoon. Bu dee loolu rek saa boo ngeen dalal seen xel. Li ñuy def gars yi nii, bu dee ay xoxotal yi tiital jàpp gars yi ndax yeneen gars yi bàyyi jàpp gars yi pour que ñu booy siisu na yenn leader yi Pastef yi jàppale woon ñu, après buñ génnee dañuy gedd ñu bàyyi ñu dem ci yeneen coalition wala yeneen parti. Non, non, ñun Pastef dañ ci xaarul dara, xaarul dara, xaarul ci dara. Barke Cheikhul Khadim, surtout nag waa Feeñal Digital. Xam nga dama wax ko, ñu bari dañuy wax naan ay booy ngir yàlla góorgóorlu leen da ngeen bàyyi li ngeen di def, da ngeen di sonal Ousmane Sonko. Ñun lan lan sonalee Ousmane Sonko Ousseyn? Ousmane Sonko laaj ñu ko connexion, laaj ñu ko xaalis, toppun ci ginnaawam di fëgg bureau, mosuñ ko ñaan audience. Kon ñun lan lan sonal Ousmane Sonko? Ñun Ousmane daf ñu fekk ci benn yoon, muy ko dañu jugoon pour xeexal Sénégal, pour teg ko ci yoonu baax, far fekk ko ci kanam ñu ne ko jiitul sa waay. Loolu la naan rek moom. Ku mas a gis waa Feeñal Digital ñuy dem bundu wala fu ñu buuxantee pour gis Ousmane Sonko, ñun ñu fay nekk. Amul temps boobu noonu. Ousmane dafa am leneen loo xam ne que ñun moo tax ñu koy topp. Kon seen genre wax yooyu gars yi nañ ko bàyyi. Wax jooju noonu taxul ñun ñu dellu ginnaaw ci ni ñu doon doxee, day tax ñu gën a daw topp Ousmane Sonko.
Te dun mas a toog naan dañuy frustré wu. Li ngeen di xaar du ngeen ko mas a am. Barki Seexul Xadim, bëgg Ousmane Sonko, li ma ko waxee démb, bu dee poson la, Yàlla nañuy roy. Ñun waa Feeñal Digital, bu bëgg Ousmane Sonko bu dee poson la, Yàlla nañu rey. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Bëgg Ousmane Sonko bu dee poson la, Yàlla nañu rey. Dun mas a bàyyi Ousmane Sonko, te suñ nangoo war Ousmane Sonko wala boog xaalis tax ñuy topp keneen ku dul Ousmane Sonko, suur boobu Yàlla bu mu ñu fekk ci suuf. Ñun bu doon ñun waa Feeñal Digital, xaalis mooy tax ñu bàyyi Ousmane Sonko wala ay privilège wala leneen ak leneen, Ousseyn dem nan, parce que façon proposition bu nekk gis nañ ko. Pastef bu dee jëmm la, jàppal ne xolu Pastef kii daf ci bokk, nu mu tuddee Feeñal Digital, parce que ñi nekk membre booy nekk Feeñal Digital yëpp, ku ci nekk rek xam nga leader la ci biir parti bi. Man ay leader laa leen jàppee. Kon ñooñu dañu mérité respect, dañu mérité ñu leen di saawdaat. Ku leen mënul jàppale, ku leen mënul encouragé ci leen def nga laay xoolal maanul seen mbir. Ñun buñ tëddee kaso tëddalul leen ko, buñ sonnee sonalul leen, buñ toppee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko faale wuñu, ñun la. Comprendre nga? Ousmane Sonko bu ñu bàyyee ñun la, ñun d'accord bëgg nañ, buñ ci amul xaalis, buñ ci amul dara, ñun la. Mais kon saa yi nga la waay bàyyi leen ñu. Mais ay gars yi dañu may tànk. Ñun bu fekkee ñu dañuy may tànk, yéen da ngeen ibbi porte yi, parce que yéenay nekk ci commentaire yi naan booy da ngeen leen war a jàpp. Yenn patriotes yi sax ñooy partager yenn vidéo yi. Avec ça te yow ñi ngi koy def ñoo ñun fu ñu dégg ñu ne ñi ngi sonal ab patriote, dañuy jóg ñu xeexal la. Barki Seexul Xadim ak ku mën a doon. Kon suma gars yi daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom génn leen fi ñu nekk, te am nañ ci yaakaar ne dañuy génn. Buñ leen tëjee tamit, xoolal dañ koy tëdd dignement. Ñun moom wax dëgg fa Yàlla ragalul kaso, loolu moom na ko gars yi xam.